Xam
Lii ndaje biddaa la wala du ndaje biddaa?
Ah.
Lii ndaje biddaa la wala du ndaje biddaa?
Ndaje bi ndaje sunna la.
Lu tax mu nekk ndaje sunna?
Parce que Ndaje bi amul solo. Xoolal li tax ñu jug. Alquran ak sunna kese la ñuy dox.
Waaw, déedéet, waa alxuraan ak sunna da ngeen a waxoon waroo tukki di jaamu Yàlla, saddu rixaal la tudd, loolu baaxul. Yaakaar naa gis nga seen màggal gi ñu doon def Gàmbi de. Xam nga ñii dañoo yabaate di organiser seeni gàmm ak seeni bagage, te ñun moom sañuñ ko. Loolu dañ cee war a waxtaan nag. Léegi lii.
Yéen ndawi lislaam, yéen day yéenay yaakaari xeet wi, yéenay ñu yore.
Léegi dama leen di laaj rek te seen digganteeg Yàlla, mbaam ko xëy bu doon lii, maanaam xalifa général lañ ko doon defal wala benn sëriñ, lan moo ciy nekk seen réaction? Xalaat leen, xalaat leen, maanaam lii nii ñu defal docteur Lo nii, ñii escorté ko, oto bi di ñëw, xaw ma ay gilet lañ sol, xaw ma ay déguisement lañ sol. Maanaam def leen seen xel rek, ngeen rocc docteur Lo instant bii, def ci benn sëriñ Mbàkke Mbàkke wala ko sant si wala ko sant Ñas, ngeen laaj wahabis yi waa lii moom lan moo ci seen xalaat. Lu rek maanaam ngeen xalaat ñoom luñ leen di tontu, nga ci ngeen a xamee seenu naafiq. Xool leen lii.
Kattan ngir mën a liggéeyal diine ji, yéen a mën a defaraat li yàqu, yéen a mën a jubba.
Beneen bi, rocc leen mbooloo mi, ngeen def ko mbooloo murit wala mbooloom tijaan wala mbooloom xaadir wala mbooloom laayeen, ngeen laaj wahabis yi mbooloo mi lan moo ci seen xalaat, lañ leen di tontu. Dañ naan la non, dañuy bokkaale ñii, ay nitu bi daa lañ, ndaje bi daa la. Nga xam ne wahabis lii li alxuraan misaale naafiq lépp mu ngi ci wahabis. Maanaam lu mu def moom dagan na, lu keneen def baaxut, donte mbir mi maanaam ay tur kese la wuute. Jóge dëkk dem dëkk di fa jaamu Yàlla, saddu rixaal lañ koy wax. Xam nga conférence waxtaanee ci Yàlla dafa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minina. Waaye ñeneen tukki jóge dëkk dem ak dëkk di fa jaamu Yàlla, wala ko docteur Lo da doon caaxaane. Ay nit ñu bon a ngi nii, xam nga, di feeñal ay wax te fekk doob jullit comme mbaam xuux mii sëñ bi. Ah, loolu dafa bëri ci ñoom. Wahabis xamut ni ñuy gëmee Yàlla, te moo gën a sonal nit ñi ci baatu tawxiid. Fi mu ne nii boo comme mbaam xuux yi, am na ko ma gis muy commentaire noonu, boo ne ko woon lan mooy al imaanu billahi, nuñ koy de, nu ko yonent bi jàngalee, wallahi xamu ko, billahi xamut lan mooy al imaanu billahi. Maanaam te day sonal nit ñi nag, tawxiid, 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 te bu tëddee wii toog ak ngeg naa, waaye man tawxiid yi may woo nit ñi, man mii di ko woote, ma man lu ma ci xam. Ah, kii Fatma moom di ko héberger, Fatma je ne te connais pas. Fatma, jéggal ma ko rek. Ay naafiq yu bona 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 bon, nga xam ne ñoom am ndaje fi mu ne nii, maanaam xoola même ndaje bi nii, dindil leen seen bopp rek, nga teg fa ñeneen, seen yoon nekkut ci lan la ñuy def. Nga xam ne même activité bi la ñuy def, bu dul ñoom rek baaxut, mbirum bi daala. Imaginer par exemple nii ci Gàmbi, maanaam ab sëriñu Mbàkke Mbàkke moo fa ñëwoon, ñëw Gàmbi dajeeg ñoom ci même instant bi ñu escorté ko nii, dañ laal la nii ndaje bi daala, dañuy bokkaale, dañuy jaamu seen sëriñ si. Mais bu ko docteur Lo defee moom, kenn jaamuwul docteur Lo. Ay maanaam wahabis du dara, coow lay bëri rek, slogan yi moo tax doo ci gis kenn mu ñemee taxaw ubbi téere ne day jàkkaarloog yow ci xam-xam. Xalaatuñ ko, parce que xam nañ ne liñ yor nekkut ci téere yi, ay seeni fen la ñuy ràbbu naan la yéen da ngeen di bokkaale. Da ngay gis koo xam ne nii musta teg tànkam Touba, mais yaakaar na ne Touba boo demee da nga fay fekk ay yàlla fi mu ne nii, comme yàlla yi yëfër yi yoroon, nga xam ne ñii dañuy jaamu Laata, ñii di jaamu Xuzza. Maanaam boo déggee Touba rek yow jàpp nga ne da ngay, boo déggee Tiwaawan wala nga dégg Medina Baye, jàpp nga ne boo fa demee doo fa fekk laa ilaha illallah, laa ilaha illa Sëñ Tuubaa nga fay fekk, wala laa ilaha illa leneen. Te xoola musta teg tànkam foofa, nga xam ne ñoom lii alxuraan tëri lépp dañ koy def. In jaakum faasiqun bi naba'in fatabayyanu.
Bu leen faasix indilee kii, gëstu leen ba ngeen doog jugement bi na jógee ci lu ngeen di gëstu. Mais déedéet, ay daggiti vidéo ay yoo xam ne nii da ngeen gis imaam gan mbaam xuux moomu muy gis, damay gis mu teg benn vidéo am ñu naan xutbul maktoom Cheikh Tidiane mooy Yàlla. Te affaire bi boo ko déggee da ngay xam ne ñii waxuñ ne Cheikh Tidiane mooy Yàlla. Ci man ni ma ko déggee, mën naa am tamit maa juum, ndax xutbul maktoom Yàlla du nekkul ay xutbu moom. Li ma jàpp ne moom la ñu wax mooy ki def Cheikh Tidiane xutbul maktoom mooy Yàlla, ndax dañ naan xutbul te xam nga yenn saa yi way tollu foo xam ne nii da ngay xasaf la njëkkoon. Yéen ñi yàgg dem ci sikkar yi, yéen ñi yàgg dem ci cant yi, da ngeen di dégg ñu maanaam waykat yi ni ñuy def lañ njëkk baat ba ñuy njëkk a wax, mujjantal gi duñ ko wax, dañuy cat. Comme par exemple da ngay dégg ñu naan la ilaha illallah wo la ilaha illallah la ilaha illallah wo war na bépp jullit. Yaa ngi dégg, te fin bi dañ naan la ilaha illallah wo war na bépp jullit, nga xam ne lañ tàmbalee woon dagg nañ ci lu bëri. Loolu laa leen bëgg a wax, nga xam ne boo fekkewut da ngay defe ne tàmbalee wuñ fële. Gis nga léegi ñoom dañoo xamul dara. Wahabis dañ ko téléchargé ay fen. Da ngay gis koo xam ne ni day xër lool, mën a taalub live naan waa bokkaale li, te wallahi xamul luy bokkaale. Maanaam li nga naan lim naan bokkaale la, kan moo ne bokkaale la sax xamu ko, ndax Yàlla ne lii bokkaale la. Par exemple dem ci bàmmeel di ñaan ko fa tëdd, kan moo ne bokkaale la? Da ngay dégg ñaan in tad'uuhum laa yasma'u du'aakum, waaye loolu mooy bokkaale la. Ah, wala ku ko def yéefar nga, nga indil ko ab saxaaba bu ko def, moom bu ko mu ne la noo hadis bi wérut wala nangam ak nangam, diw laa yaakaar ku ko wax léegi loolu kat moo ne ku ko wax léegi li yéefar nga. Muhammad Ibn Abdullah moo ko bind ci téere ne ku ko wax yow yéefar nga. Ñoom ay mbaam xoox la ñu topp kooku te xamuñ ne moom lañ topp. Boo leen waxee ñu ne du sama sëriñ. Wahabis ay yéefar lañ yu sàngoo deru jullit. Xam nga liñ naan bukki bu sàngoo deru bëy. Wahabis mooy bu kenn ragalati wax ko. Wahabis mooy ñi nga xam ne yonent bi nee noon ku leen fekk nag leen rey, ku leen rey di nga am tiyaaba. Man ko naa commencé def benn programme, benn vidéo boo xam ne nii ci loolu lay leeral sénégalais yi. Yonent bi da ne fa iza laqitumuhum faxtuluhum, ku dajeeg ñoom nang leen rey, fa inna fi qatlihim ajran liman qatalahum yawmal qiyaamati. Ku leen rey da nga ci am tiyaaba ju bëree bëri. Képp koo xam nga ni tiit nga ci sa bopp, bëgg ngaa texe, rayal ab wahabis. Boo ko defee da nga ci jëlee tiyaaba ju bëri, parce que ay yéefar lañ, ay yàqkati diine lañ. Xoole biñ fi ñëwee ba tey ni diine ji yàqu. Wahabis mënut a jaamu Yàlla, wahabis xamul ni ñuy jaamu Yàlla. Wahabis lu ngeen xamuñ seeni farate, xamuñ seeni sunna, xamuñ ni ñuy gëmee Yàlla. Tawxiid maanaam waxuma arkaanul iman de, al imaanu billahi. Xam nga arkaanul iman, al imaanu billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil axiri wal qadri xayrihi wa sharrihi, juróom benn yooyu la. Mais boo ci détaillé woon benn bi ne gëm Yàlla, wahabis nuñ koy defee xamu ko. Dafay nekk naan ba bokkaale. Déedéet, waxuñ la bokkaale de, nan la ñuy gëmee Yàlla ba pare nga xam yi ñuy adressé Yàlla ak yi ñu ko war a adressé. Soo paree nga doog a ñëw ci nan la ñuy bokkaale ak nan la ñuy moytoo bokkaale. Ñoom ñaar yooyu xàmmeewu ko. Wahabis xàmmeewu lan mooy tawxiid ak shirk, day jaxase lépp ci biir benn saak. Moo tax ku muy jàngal diine doo xam dara, leen rek ngay xam ni ngay tuumaale ab jullit, te deru jullit bokk ci liñ gën a sàmm. Yonent bi ne ab jullit dëgg, al muslimu man salima al muslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Yonent bi ko wax de. Wahabis yi gis ngeen ñu nit ñi mucc ci seeni làmmiñ. Wahabis kañ la ñuy tudd fonk ko rek te duñ ko wax lu ñaaw. Est-ce que aha de, mais ñoom loolu mooy seen liggéey. Mais loolu sant Yàlla la, ndax ñoom xamuñ lan mooy jumaa dëgg-dëgg. Bu ñu waxee lan mooy jumaa xamuñ ko. Te gis nga boo demee ci Muwatta bu imam Malik, yonent bi bi mu fi bàyyi ko, saxaaba yi am na ñu ne nañ ko denc ci minbar bi. Loolu ma ngi ci Muwatta bu imam Malik, Muwatta. Dégg nga xadis boobu naa ko indi sax après incha allah. Léegi ñu ne Seydina Aboubacar daan ne non, yonent bi nee na woon ab yonent kenn du ko denc feneen fu dut fi mu faatoo, duñ ko déplacé. Mais léegi saxaaba yi xanaa yonent bi jàngalul leen woon tawhid bañ xam ne am néew kenn du ko denc ci jàkk ca minbar ba. Yàlla wax de minbar ba, loolu mu ngi ci Muwatta bu imam Malik. Saxaaba yi am na ñu ne nañ dem denc ko ci minbar bi.
Ñoom dañuy fen rek, dañoo am problème ak néew, dañoo am problème ak alaxira, parce que xam nañ ne ay niti safara lañ. Mais yooyu ñuy wax warul leen a déranger, comme wahabis taxaw di ŋàññi Sëñ Tuubaa wala muy ŋàññi dëkkam ba wala mu ñuy jiñ bokkaale, c'est normal. Sëñ bi, saxaaba yi nee na yéen, Sëñ Tuubaa nee na ñooy suñ bàyyi ci diine, te ñoom ay jaasi lañ leen daan dóor ñuy faatu. Ñun ginnaaw jaasi yi ci làmmiñ la nekk, jaasi ginnaaw téléphone. Waaw, du ngeen sant Yàlla, sëñ bi, jaasi yi ginnaaw téléphone. Xaaral ma xool nag sëñ Rafiq, partagé leen ma laay bi. Rafiqul Kitaab moo war a waxtaan tey ci abdaal yi, nga xam ne wahabis du dara. Dégg nga? Waaleykum salaam, sama sëriñ bi, maa lay ziar, Ahmadou Bamba. Léegi lii nii wax dëgg Yàlla mënoo koo xàmmee ak kii, donte mbooloo si xawut a bëri nag. Léegi dégg.
Li dëng wattu leen seenu ndaw jékki-jékki jëm ci ak màggat te fekk defagu leen woon dara.
Léegi
Lañ leen
bi ma ci defee vidéo, am na ku commentaire lu am xorom, nee na dañoo mel ni ñuy jël si saraxu suukar. Nga dem ba Gàmbi, amoo leen loola fa teer lu dul mbooloo si. Mbooloo si nga xam ne buñ toggee ñetti mbanay ceeb du jeex. Ñàkk fayda. Wahabis ñàkk bopp. Xool ñu ne rupp nag ñii def ay hôtesse, ma defe ne hôtesse leen la, hôtesse gilet. Aka ñoo mën a sàggane seen bopp ay gilet. Nga xam ne daayira koñ yi sax rus nañoo sol ay gilet, ay hôtesse. Xanaa ngeen dagg ay popeline sax, xaw ma popeline lañ koy wax, xaw ma ay mbayluus. Ñàkk bopp wahabis. Te dañoo torox nga ma leen ñii. Sim xool ma lii rek.
Mooy jàpp leen ci loxoy seeni mag.
Ah, waaye da ngeen dégg leen li sëñ bi wax de, jàpp leen ci loxoy seeni mag. Ñun ñu jàpp suñuy mag, ñu ne ñu da ngeen jàpp seeni mag. Ay maam diw ak baay diw amu fi. Waaye déglu leen li sëñ bi digle. Xam nga lii Gana Messere tey moo tax ma ne Gana Messere est-ce que nekk aw wàllu buñ tàmbalee la ne ñii li ñuy dégager la ñuy encaissé. Déglu leen waa ji li mu wax, ngeen jàpp ci seen loxoy mag.
Yëkki jëm ci ak màggat te fekk defagu leen woon dara.
Ñu saar.
Lañ leen di dénk mooy jàpp leen ci loxoy seeni mag, seeni suyuux ak seeni boroomi xam-xam.
Da ko wax ci arab nag, seeni suyoox mooy seeni sëriñ. Seex mooy benn sëriñ, suyoox mooy ay sëriñ yu bëri, pluriel bi. Jàpp leen ci seeni suyoox. Lii mooy naafeq gi ñuy waxee. Dañuy ñëw ci ay olof bañ bu ñu waxee ay sëriñ ñu ne ah kon yéen am ngeen i sëriñ, ñu wax ko ci arab. Bàyyi leen buñ leen di dribble yéen Sénégalais yi, yéen tamit ngeen bañ a naan li gars yi di def. Xawala mënutoon wax seeni sëriñ rek, mu ne seeni suyoox. Fi mu ne nii bu sa baali mi nga xam ne xamul lii suyoox danaan ah moom koy xam naa ne ustaas yi lay wax, nañ dem ñu jàng, fekk ay sëriñ la wax, seeni sëriñ da ko wax ci arab. Defee ah xoolal nim dribble foofu rek. Da nga ko mënutoon wax ci olof tam, daa wax seeni mag, daa di wax seeni sëriñ, mu wax ko ci arab. Da ngeen a comprendre wahabis. Man wahabis dama ko seeyal naan ko. Buñ bëggee wax loo xam ne nii daa xaw a sufiyanke, dañ koy wax ci arab. Waaw, buñ bëggee wax loo xam ne nii dafa xaw a sufiyanke, nga xam ne buñ ko waxee ñu ne ah lii kat yéen ak sufiyanke yee ko nduroo, dañ koy wax ci arab. Xam nañ ne sama zaar gi jànguñ. Bu ko defee ñu ne ah waaw kay moom kay waxut loola. Dégluwaat leen ko, seeni mag moom xam ngeen ne seeni mag lañ. Ah, ndax seeni mag daa neexut a wax ci arab.
Jékki-jékki jëm ci ak màggat te fekk defagu leen woon dara. Lañ leen di dénk mooy jàpp leen ci loxoy seeni mag, seeni suyuux ak seeni boroomi xam-xam.
Foofa la leen dribblé, foofa la leen dribblé. Seeni suyoox yi fa la leen dribblé. Suyoox mooy pluriel bu cheikh, cheikh au pluriel mooy suyoox, maanaam seeni sëriñ lay wax. Benn cheikh mooy sëriñ, suyoox mooy ay sëriñ. Lan moo tax mu wax ko ci arab nag? Yéen xamu leen ko. Mënoon na ko wax ci olof ak a dégg olof. Moom sax kaay dañ koy bàkkee ci mu dégg olof. Nga xam ne professionnel défaillant la. La ilaha illa. Léegi nag yéen a koy xool rek, yéen bu ngeen nangoo yéen Ñu ne leen bàyyi leen seen sëriñ si ay maanaam nit kenn du ba pare ñoom ñu ne nañ jàpp seeni suyoox ngeen nangu ko. Ah, sëñ xale maa ngi lay ziar sëñ Lamine. Dama doon kaañoo mbaam xoox yi de. Billaay su ma waxee mbaam xoox nag da ngay defe ne damay xas waa mbaam xoox daa am ci alxuraan.
Kii Sëñ Nourou Laay ne sëñ Nourou Laay nee na borom kanam gu ñuul gi mel ni fooy naan huile. Sëñ Nourou Laay moo sarik dëgg nag.
Kii kay waaye xoola kii maanaam dafa jël première dem di xëccoo ndaa rek. Kii Sëñ Tuubaa dafa defal seeni maam loo xam ne nii man ngaabu laa ngaabu daanaka fa laa cosaanoo, mën naa la ko wax. Ñooñu seen juróom-ñaari maam yooyu noonu ñëpp Sëñ Tuubaa leen defar, samp leen, tàmbale ci sëñ
Yow dafa war mafia bi.
Tàmbale ci baayam moom mag ci maanaam rakki sëñ Masamba yi, sëñ Modou Lo Issa bàyyi docteur Lo la, moo mag ci rakki sëñ Masamba Mbàkke yi, ah ba ci sëñ Ibrahima Lo, sëñ Amsatu Lo, ñoom ñëpp dañ leen a def ay cheikh mu bofa loola dem di topp yi fi dof yi. Tey jii mi ngi naan jàpp leen ci seeni siyoox. Man li tax mu wax ko ci arab moo ma metti quoi, maanaam ñëw ngay wax ak ay olof naa leen jàpp leen ci seeni siyoox. Fi mu ne nii il faut nga dem décortiquer mu fi mu ne nii boo demoon ci ñoom nag naan jàpp leen ci seeni siyoox, dañ naan non, cheikh naa docteur lim ci jub la wax mooy ñuy jàngale diine, fexe ba corrompre la. Wala wax taalibe bu am passif ak noonu moom.
Cheikh na.
Mais lan ma was nag jaaxle na yéen, da ngeen waxoon amu leen sëriñ, docteur nee na ñu jàpp ci sëriñ si ba pare ngeen def seenu màggal nii te yégalu leen ko suuf yanke yi. Lii dafa ñaaw sëñ bi lii.
Wattu leen seenu ndaw jékki-jékki.
Xoola escorte bi yow.
Yéenay yéen ndawi lislaam, yéen day yéenay yaakaari xeet bi.
Maanaam yéen ñu doon wax ne ñun ñëpp a yem, lan moo tax kii ñu koy escorté? La hawla wala quwwata. Te gis nga Lamine, lii boo teggi woon docteur teg fa ab mbàkk mbàkk Abdou Karim Nafiq bi moom mi doon wax naan dem night club moo gën dem màggal Tuubaa, waa léegi dem fii nag yéen organisé lii. Gis naa ko benn mu kii envoyé na ko mu dugal ko ci groupe ci compte WhatsApp am. Nafiq moom it dinaa ko ci defal benn vidéo ma xëyee moom.
Yéenay ñu yore kattan ngir mën a liggéeyal diine ji, yéen a mën a defaraat li yàqu, yéen a mën a jubbanti li dëng. Wattu leen seenu ndaw jékki-jékki jëm ci ak màggat te fekk defagu leen woon dara. La ngeen di dénk mooy jàpp leen ci loxoy seeni mag, seeni suyuux ak seeni boroomi xam-xam.
Eh waay ndaw.
Ndax kat saa boo xamee ne kattanu ndaw daje na ak xikmatu suyuux al mujarribin, loolu day jur aw yiw wu bari.
Kon moom saxalal na xikmatu suyuux mooy la sagesse de. Waaw, waaleykum salaam.
Salaamaaleykum.
Ko bëgg a wax ci olof de la sagesse des sëriñ laa koy wax.
Man damaa déglu la sa maa jëf lim. Waaw, loolu moom yëpp si wax bi kay boobu yëpp. Ziar naa la balaa.
Sëriñ bi nuyu naa la.
Ah, Ibra Faty.
Waaw.
Maa leen di siyaar bu baax, waaye man suyux boobu yëpp suyux moom lu muy tekki xanaa nekkul sëriñ.
Mooy ay sëriñ, ay mooy pluriel.
Nee na ngeen jàpp seeni suyux. Ay sëriñ ay la kay du sax benn, waaw, boo koy jàmmoo la.
Kéemaan la de.
Non, ñi nag ay wér naa fekk dëgg dëgg.
Sëriñ bi, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam Hamza.
Waaw, ñu ngi ziar de.
Na ngeen def waay, tey da ngeen amoon ak màggal ndekete Gàmbi yëgalu leen ko nit ñi.
Dañu am màggal de.
Salaamaaleykum.
Allahu akbar. Sëriñ bi, man dafa boo koy pilee nii sax dafa am lu ma gis, dafa am lu ma gis, jigéen yi ak góor yi ñooy jàppante ay loxo de, xooluloo foofu bu baax.
Wax nga ñetti fan, gisuma loolu.
Xoolal rek, xoolal ñu sol ten yi noonu, jigéen yi ñoo nekk di ko escorté, gisuloo? Ustaas yi ak góor yi ak jigéen yi ñëpp ñëw jàppante noonu.
Yaa
Macha Allah, lii moom.
Ibra Faty.
Xaaral ma pele loolu, déglu waaye seen màggal gi yëgalu leen ko nit ñi. Wax nga dëgg yow.
Wallahi azim, état xool yëpp sedd nañ ci yow tey, ndax yaa ngi tegal koo xamante ne ni mu jadd bu baax la, muy Cheikhouna docteur, wax dëgg Yàlla.
Xam nga yéen da ngeen a ñàkk, da ngeen a ñàkk, da ngeen waaye déglul waaye.
Wallahi azim.
Xam nga yéen da ngeen a ñàkk imaan, ndekete yéen gëmu leen dara.
Non, macha Allah, wallahi azim.
Xam nga sax ñun dañ daan wax na góor ñi dem toogi nii, jigéen ñi dem toogi nii, waaye yéen da ngeen a jaxase lépp.
Maa ngi lay jaar bu baax.
Non, macha Allah, Cheikhouna, li gàmmi la.
Moom salaam.
Ah, yaa ngi jàppale léegi sunu liggéey bi de, wax dëgg Yàlla, yaa ngi jàppale sunu liggéey bi ak doole.
Gàmmi ngeen doon màggale.
Yal na la Yàlla fa yow.
Yow da ngay caaxaan rek.
Kii.
Waa déedéet, maanaam léegi lii ndaje biddaa la wala du ndaje biddaa?
Ah.
Lii ndaje biddaa la wala du ndaje biddaa?
Ndaje bi ndaje sunna la.
Lu tax mu nekk ndaje sunna?
Parce que ndaje bi amul solo, xoolal li tax ñu jug, Alquran ak sunna kese la ñuy dox.
Waaw, déedéet, waa alquran ak sunna da ngeen a waxoon waroo tukki di jaamu Yàlla, saddu rixaal la tudd, loolu baaxul.
Mooy ñetti bërëb.
Waaw, léegi ñetti bërëb yooyu waa Gambie da cee bokk.
Yeneen bërëb yëpp Nekk alquran ak sunna mu dagan.
Ñetti bërëb yooyu
ak alquran ak sunna rek daganu.
Kon ñetti bërëb yi Gambie ci la bokk.
Waaw, alquran ak sunna rek, lépp li alquran ak sunna rek dagan, macha Allah.
Waxuma loolu de, da nga ne ñetti bërëb lañ la dagan ñu takk tukki.
Lii xam nga lii lu mu lay jàngal, maanaam Cheikhouna docteur, ñun xamuñu njëriñam, mais adduna bi ñoo xam njëriñam. Lii loolu nga ciy jàng, li message fort la.
Xam nga baatu Seexuna lu muy tekk?
Wallahi azim, lu mu mënta tekki gënul ci sunna.
Suñ sëriñ lay teg, suñ sëriñ Seexuna.
Waaw, non yow, maanaam problème bi ngeen am yéen, maanaam des tur.
Xanaa yow sëriñ bi, xanaa moo docteur bu fa dee rek safara la jëm, moom ak Abdou Karim yëpp bu fa dee safara la jëm, ñoom ñëpp ku fa dee safara la jëm.
tur bi amul solo. Wallahi azim, tur bi amul solo rek. Kii Ibra Faty, Jëf ji moo am solo, jëf ji ndax tegu na ci alquran ak sunna rek, loolu kese moo am solo.
Waa déedéet, màggal gii laa seen màggal gii.
Daje bi amul solo.
Waaw Bamba.
Ibra Faty, kii da nga koy laaj ndax li muy wax fulla, maanaam fullaam la nekk wala day mbalak wala day défendre, maanaam foo xamante ne xamul nu mu koy défendre.
Kii nee naa ko gaw ma ne gaw ma ne gaw ma ne aw wahabis la, parce que moom buy nuyoo danaan maa ngi nuyu sama mbokki wahabis yi, te wahabis bëgguñ tur woowu moo tax.
Ah de, yéen ko tuddee ba ñu joxee tur bi ñu jël ko.
Barke Alxuraanu Karim, kuy wër ko topp Kuy wër ko bari toppale ak ku ñàkk fayda jàpp ko moom mii.
Man ab kimit laa ko jàppee de, daa dugg ci jullit ñi di leen font.
Mën naa ne de, loolu it mën naa ne de.